Sang bi nee na ñu ngi bee aaya boobu di fàttaliku li am tey sunu boroom moo ni ko digoon, ndax kenn du ci mucc, ndax kullu shay'in haalikun ilaa wajhihi. Nee na dinaa leen natoo leen di cim tiit, xiif ak ñàkk ak deegu bari gi ak meññenteef ya. Waaye mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi sunu maam, na nga bégal gaa yi nga xam ni bu lenn dalee ci seen kaw ci njàqare ci tiis, ñu nga naan Yàllaa nu moom te ci moom la ñuy dellu. Nana wax ñooñu dinañu am ay xéewal yu tukkee ci seen boroom ak yërmande, te ñooy way jubal ña. Kon bu ñu bokkee ci Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wasalaam, tiis wi dal ci sunu kaw, nanu jiitu ci nangu dogal Yàlla yi. Li Yàlla ni gaa yi nga xam ne ñooy way gëm ya, ña nga xam ne ña ngay dalal seeni xol ci tudd Yàlla, na ngeen xam ni ci tudd Yàlla ca la xol yi dale. Loolu rek war naa tax ku ne xam ni Seydina Limaamu moom la Yàlla waxaloon démb, moom la yónniwaat tey ngir mu fàttali nu. Daana wax naan laqinoo mawtaakum bi xawli laa ilaha illallah. Mboolem li Yàlla wax, yonent bi wax ko, te mu ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu mu ci jëfewul woon démb fii la ko jëfe. Jullit ñi bu ñu daan yóbbu néew, ku ne yaa ngi waxtaan sa waxtaan. Seydina Limaamu Laay ni alayhi salaatu wasalaam, bu ngeen amatee néew na ngeen koy tuddal kalimatu laa ilaha illallah. Moom la ñu def ba ñuy sang, moom la ñu def ba ñuy sang, moom la ñu def ba ñuy jullee, moom la ñu def ba ñu koy jaalante. Yal na Yàlla nangul te taas ñu ci barke Mouhamadul Bachir Ibnu Seydina Ababacar mi nga xam ni moo fi bàyyi ko, ku Yàlla teral la. Sanga bi nee na wax na ci biir ne ñi nga xamul sax ñoo ko gën a bëgg, ndax mbaaxam ak melokaanam. Nee na baayam a ko tudde woon Baay Bas Gaynde, kon du ko ndaw, ndax gaynde dafa naa mooy buuru àll bi, du lu ndaw. Imaam Bachir bu laayeen duggee biir Yoff, Yàlla nga ko jaarale ci moom, ndax bi Seydina Isa di wax Seydina Isa mu ndaw naan ndëppal urus li Yàlla ndëppal naka xale bi te moo nuy ëpp mbooloo. Am na góor goo xam ni Nee na mas na laaj baayam ne ko doomi Seydina Isaa ji nekk ci géej gi du aset, xanaa moom du jàngi? Booba baay Seydi Thiaw lay wax. Mu ne ko kooku du sa doomi baay Seydina Isaa, sa doomi baay Mandione la, waaye sa baay Seydina Isaa lañ ko tuddee. Mu ne ko day nëbbatu rek, dana mas a toog ci xilaafa maamam. Bu ci toogee yéen seeni doom dana ñëw wuy ji maamam. Bi baay Seydi Thiaw toogee ci la Yàlla jël raaya wa jox ko Imaam Mouhamadul Bachir.
Wallaay Yàlla sax wallaay du benn.
Laayeen gi jébbal ci Yoff yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi jaar ci Imaam Bachir. 24 décembre bu ne kër jaaji lañ daan def guddi, moom moo ko daan animé.
Wallaay jaaji ko daan def.
Ca la bàyyi daaw kumba waate woon waatam ga ak kéemaan ya ca Yàlla def. Sëriñ Bas jàll dem Ngor dem Wakaam, kenn debaatu ko fi lu dul ku fi dugg rek Yàllaa la indi. Waaye moom moo ubbi loolu ñuy wax fortu mag, moo def fortu Yoff. Kon mu gàtt gàtt liggéey na fi liggéey bu rëy boobu.
Bu rëy.
Barki démb la ñu jóge ci ñaanu Seydina Limaamu Laay, muy guddi àjjuma, guddeem nga ñëwaat. Ma wax ni koram ga it samedi ga ñëwaat ren. Waaye Seydina Isa ba mu jógee ngaa xam dimanche la ñëw, ba ma see dimanche altine ji Imam Bachir génn àdduna, ci la jullee baayam bu tedd ba Seydina Limaamu Laay. Altine ji Imam Bachir génn àdduna, ca la ñu dencoon Seydina Limaamul Mahdi. Yàlla defal na ko ñu ubal ko Seydina Mandione. Ba muy gën a nekk ndaw, li doon mébétam mooy wut bursu dem jàngi ci réewi arab yi. Mu lijjanti ko moo Oustaz Baytiir. Nee na mu tëdd ba guddi, gént nekk ci bato bi. Seydina Mandione ñëw ne ko coppet ci biir bato bi, teg ko ci kee bi, ne ko yow doo dem, fii ngay des. Seydina Mandione mii ñu ko ufal defal na ko loolu. Daana wax ni man daal saa baay Mandione rek moo may digal, moo may teg ci yoon ba Yàlla dogal li tey. Seydina Mandione nag Yàlla dogal na taawu Seydina Ababacar, caatu Seydina Ababacar mooy wettalam fii Maam Alassane ak Imam Bachir. Ku ci ne altine nga fi jóge, ñu dencee la guddik talaata comme nii tey. Kon loolu du hasard. Ñu ngi gërëm képp ku fi teew ci turu xalifa bi ak suñu rakk yii, Seydi Maam Libaas, Imam Mouhamadul Muxtaar ak njaboot gi yëpp. Yal na Yàlla fayal nu leen, yal na Yàlla fayal nu leen, yal na Yàlla fayal nu leen, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla faj aajo yi ci barka Baay Laay mu teddam. Te ku fi teew yal na Yàlla jéggal say bàkkaar. Tudde na fi ñu bari, Maye na fi ñu bari, jullee na fi ñu bari. Nee na mas nañ ma wax ci gétt gi yooyu jamono ne ma sa mag ji ku mu jullee sa yaram araamal na safara. Moom Imam Bachir ñu ne ma ku mu jullee sa yaram araamal na safara. Kon borom martaba yu kawe la, kenn xamul. Yàlla na nu Yàlla tas ci barkeem. Di leen gërëm, di leen sant. Li ci des nag, dafa naa Seydina Limaamu Laay dafa waxoon ne déglewul 3 fan, déglewul 8 fan, déglewul 40 guddi. Kilifa la nag, faaw nit ñi ñëw. Boo ëllëgee ñu sikar, di ngeen fa fekk njaboot gi, ñu jaalante, ñaanalante Yàlla, surtout nag ngeen ñaan Yàlla tas nu ci barkeem. Yàlla nanu Yàlla tas ci barkeem. Yàlla nanu Yàlla tas ci barkeem. Yàlla nanu Yàlla tas ci barkeem. Yàlla bàyyi nu fi sunu xalifa, dolli wéram, dolli fanam, dolli noteelam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.